Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen baaxoo di ko ànd ak seen télévision Walfadjri, leeri jamono, la voix des sans voix. Bés bu Yàlla sàkk nag, waxtu ndogu bu jotee rek, xam ngeen ne man damay fas yéene toog ak sama ustaas, muy ustaas Assane Diouf. Ñu fas yéene toog bokk jàng mi, ñun ñëpp ñu jàngandoo, muy ay ngëneel yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi ngi koy sopp, ñu koy waxtaanee. Léegi bi may jël antenne bi, gis ngeen may naan, ndax ku ndogu ba pare nag di nga naan, waaye dinaa leen wax li ma doon naan lan la. Damay bàyyi Oustaz Assane Diouf mu nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi ba noppi.
Mouhamed, maa ngi lay fay, jaara ci yow nuyu, ziar soppe yi ñuy toppee rek ci biir réew mi ak ci bitim réew. Xam nga bi nga génnee di naan, di ni alhamdulilahi rabbil alamin, daf ma fàttali benn anecdote. Waa ji dafa dugal 1 million ci poosam. Mu sànni kabar di julli timis. Mu dem ba tari fatiha rek, ba bi mu ne bismillahi rahmaani rahim rek, fàttaliku ne mais mu ngi mel ne yaramam dafa oyof, est-ce que yëf yaa ngi fi wala déet? Wala wadd na. Mu xool poos bii gisul. Mu xool bii gisul. Mu làmb ci suuf ren ndeke ji bi ci suuf la ko dugal. Mu door a continuer ne alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din. Ñu ne nag alhamdulilahi boobu xaalis bi la wala julli bi?
Waaw, boobu nag moom oustaz, man jàpp naa ne xaalis bi la.
Waaye alhamdulilahi bi xaw ma Aquaterra bi la wala boog alhamdulilah kese kese.
Non, alhamdulilah bi moom bi man sama bés damay sant Yàlla gannaaw ba ma wooree ba ngoon mu may ma maam kattan fekkee ba mun a naan dara. Moo tax bi ma naanee ma sant Yàlla.
Bi sax loolu lay firi.
Mu ngoog, ma wax alhamdulilahi rabbil alamina. Waaw, mu ngoog, loolu am na solo. Alors li ma doon naan nag mooy Aquaterra. Xam ngeen ne nag ñii dañuy ànd ak ñun, wax dëgg Yàlla, muy sponsor boo xam ne dañuy gunge saa su ne, dañuy dox lépp looy naan Walfadjri Aquaterra la. Ñuy gërëm nag Mamadou Yatta Say bi nga xam ne vraiment moo ci ànd ak ñun, muy ndox moo xam ne boo ndogoo ba naan ko, doo sentir ne da ngaa diis, di nga xam ne naan nga ndox mu neex te da ngay oyof toll. Mu nekk ndox moo xam ne am na solo, Oustaz Assane.
Te ndox dafa am solo ci yaram. Docteur yi wax nañu ko, nitu diine yi wax nañu ko. Kon lu jara ittewoo la.
Kon sant Yàlla la. Su ma paree foofu nag, bu ma naanee ba pare, damay daal di dajji nag sama La Fraîche. Bi ban la? Bi moom.
Bi de yow tombe nga wax nga ci lan?
Tombe naa tey ci mango.
Ci mango.
Waaw, bee goyave la woon, tey mango. Ñu xool luñ ci bind bu arab bi.
Waaw, arab bi, waaw, mango.
Mango.
Waaw.
Moom lañ ci bind.
Sharabu mango.
Sharabu, voilà, sharabu mango, voilà, mu ngoog. Kon moom itam, wax dëgg Yàlla neex na, du la sonal ndax lépp defar nañ ko conservé, bien conservé. Ah, sedd guy nga mun ko naan tamit. Waa Fresh ñu ngi leen di gërëm vraiment ci ànd bi ngeen ànd ak ñun. Bu ñu jógee nag ci La Fraîche, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom la ñu suukaree ngir laata ñuy ndogu, ndax ñun buñ ko xamee ba léegi, muy Sucria. Xam nañ ne boo koy naan, bu dee amoo jabet, dina la dimbale ba musal la ci jabet bi. Ndax nag suukar la boo xam ne dina safte, àndul ak leen lu lay mën a jox jabet bi. Boo amee jabet itam, mën nga di ko naan ngir wàññi suukar bi. Sachet yi nii la mel. Grande surface boo dem fekk ko fa. Moom itam ay doomi réew mi nekkoon bitim réew, États-Unis, ñoo ñëw Sénégal implanté ko fi di ko liggéey, ndax nee nañ seen réew lañ bëgg a jëriñ. Kon nag boo xoolee li ma tudd yëpp, ay doomi Sénégalais ñoom ñoo ko defar.
Sénégal ñoo ko Waaw, loolu am na solo.
Ñii nag dafa nekk ñoo xam ne ñu war a dalal la njiit réew mi di liggéey ak ñoom, te dañuy jël ay emploi yoo xam ne vraiment ci réew mi la ñu bokk, yokk ko emploi bi nga xam ne
consommation locale du mën a am lu dul Production locale am.
mu ngoog. Mu ngoog, loolu am na solo.
Te sa table bi moom xam naa tukulóor dinañ ci kontaan trop.
Waaw.
Taabal boo xam ne bu la neexee nga naan ndoxu Aquaterra. Teg ci naan
La Fraîche.
Lekk la.
Teg ci Sucria.
ba pare def ci Def ko ci kaas bi moom.
Boo rek tàndarma ji.
Suñu mbokk tukulóor dinañ ci kontaan.
Dinañ ci kontaan. Allo Saas, démb dañu nekkoon fu am solo gannaaw ba ñu waxee booy génn sa kër looy wax. Dañu ñëwoon nag ci bi nga xamante ni moom ngay duggaat ci biir kër gi. Mu mel ni moom la ñu waxoon ne tey moom la ñuy jéem a tari. Waaye nag ndongo balaay tari day taamu itam sëriñ ba jaar ci baat yi ndongo la doog kaa tari.
Dafa am nag ku ma woowee ca Mbuur tey.
Waaw.
Xalil.
Xalil, waaw.
Xalil animateur fii.
Waaw.
Nee na bi tey mokkalul.
Waaw, léegi Xalil, yow Xalil Yow Xalil moo yow dañ lay laaj ndax mokkal nga ba pare nga wax ñu ban laa mokkalul Xalil, après nga wax ñu ko.
naa ko laaj ndax moom.
Fi ne ni kay damay défier gars yi ndax man damaa ànd ak Oustaz Assane, damay défier ñëpp. Waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Waaw, comme ni nga ko waxee démb, dañu barke démb waxoon nañu booy dugg kër looy wax. Ñu joxoon mbindu démb bi nag mooy booy génn.
Booy génn kër.
Booy génn. Booy dugg nag la ñuy wax. La ñuy jël tey. Booy dugg, bi ñu ko jëlee démb waxoon nañu ne bismillahi. Toujours bismillahi dafay ñëw.
Dafay ñëw, waaw.
Mu ngi mel ne kon baat bi ngay njëkk a prononcé pour.
Pour génn ci kër gi mooy bismillaahi.
Mooy bismillah.
Baat bi ngay njëkk prononcé ci kër gi mooy bismillaahi.
Bismillah.
Diggante ñaari bismillaahi yooyu nag, jël loo moomul xeju ca. Tooñ jaamu Yàlla xeju ca.
Xeju ca.
Parce que yëpp nga ne bismillaahi. Kubéer bi ci kaw bismillaahi la, bi ci suuf bismillaahi la.
Bismillaahi la.
Am na yoo xam ne xejul ci diggante bi. Li xej ci diggante bi rek mooy boo gisee ku aajowoo ndimbal nga dimbale ko, bu Yàlla diglee nga jaamu ko. Kon loolu itam symbole la ci, mbind la ci yëf yi. Kon bu tey bi mooy bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala llahi tawakkal. Ah, man sax maa ngi koy tari te yow yaa ko waroon tari.
Ah waaw, mais dama doon bëgg nga tari ma jàpp, ndax nag ndongo luy waaj, ndongo luy tari la, du yomb.
Aywa bokk.
Acca, da nga ma ko xam nga bi yoon dafa li tax mu métti, defaloo ma ko par pàcc, waaye nag góorgóorlu naa ci. Boo ko defoon par pàcc lay gën a yomb. Ndax ñett pàcc la.
Loolu waxu démb la woon, bu ñu ne woon démb wàññil.
Waaw, waaye kon weesu na. Acca, kon bàyyil ma commencé. Gars yi, ànd leen ak man. Bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa alallaahi wa taalallaahi wala wa Wa alallaahi tawakkalna.
alallaahi. Alallaahi bi nga wax.
Dafa mel ni jàng naa tey de.
Ah, mokk na de.
Bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa alallaahi Tawakkalna.
tawakkalna.
Bi da xale du ne mokkaluma.
Ah, il faut ñu déglu gars yi. Ñeneen ñaa ngi déglu itam di.
Waaw, ñeneen ñaa ngi déglu.
Waa rédaction.
Xool leen ndax ni may prononcé tamit daf ciy baax. Il faut gars yi rectifier ma xool ndax ni may prononcé affaire bi, baat bi, oustaz, daf ciy baax.
Surtout wa alallaahi.
Waaw, wa alallaahi.
Xam nga a fii lañ ko prononcé. Mais nag fii a, a, a bokkul ak xa, bokkul ak qa, bokkul ak h.
Ok.
A la.
Xam nga ñu bëri alxuraan bi sax dañ koy jàng ci mbindum français lañ leen koy bindal ñu jàng ko, parce que mënuñoo lire arabe bi. Moo tax yenn saa yi jafe-jafe boobu la ñuy am.
Waaw, Waaw.
mooy nan lañ koy prononcé. Parce que am na ci ñu bëri ñoo xam ne saar yu bëri mën nañ ko tari, mais est-ce que niñ koy prononcé?
Voilà, prononciation, parce que mbindin ma bu fekkente ne ci beneen caractère, il faut nga déggee ko ci nit nga door a mën a jëli li ñu.
Moo tax boo ko jàngee foofu da ngay ñëw nag ci nit mu tari ko.
Mu tari, nga déglu ba xam ndax prononciation ni nga def ak liaison yi nga doon wax noonu.
Ak liaison yi.
Ndax jàpp kii na wala déet, def nga ko ci mbind mi wala déet. Kon mu ngoog, bismillahi Walajna wa bismillahi xarajna wa ala llahi tawakkalna.
walajna. Tawakkalna.
Booy dugg ci kër, loolu ngay wax. Ak yoo ak ñoo am solo nag yooyu ngay xeeb noonu.
Yu am solo la.
Yooyu ngay xeeb noonu.
Parce que man am na ku ma woo mu ne ma gis nga yu gàtt yooyu ngeen di jàngale dafa am solo. Parce que daf leen di permettre ñu mun ko jàng.
Mun ko seeti ji.
Kat, waaw, mun ko seeti ji. Xam ne kat ñoom ñi ngi doon bàyyi loo xam ne lu am solo la. Ayca, xam naa ne bala ñooy suñu waxtu di jeex, damay ñëw nag ci li nga xamante ni nag moom moo di li nga indil gaa ñi tey ji ngir wax leen ko.
Waaw, tey bu fekkente ne xëj na ci. Xaw ma Charles dina ci xëj wala déet.
Waxaguma dara, dafa mel ni kon
dama bëggoon mu indilaat ma rek image yu Kaaba gi.
Image yu Kaaba gi, waaw.
Bu ko defee, parce que dafa am lu am solo loo xam ne dafa concerner Màkk ak dafa concerner Màkk daal en tant que béréb. Muy aj ak umra.
Aj ak umra.
Waaw. Nit mën na dem ba am xaalis ne damay umra ji, te fekk xamul dara, amul benn notion ci umra ni ñu koy defee. Umra benn jaamu Yàlla la boo xam ne Màkk rek lañu ko mën a defee, mënuñu ko defee feneen. Première chose. Ba ca topp mooy mën nañu ko def ci année bi yëpp.
Année bi yëpp.
Amul ne tabaski jege na wala nangam comme aj ak yooyu.
Bés boo jugee rek
mën nga, boo jógoon tey nii nga dugg Boeing bi ngay wane noonu.
Waaw, Boeing la voix des sans voix.
Nga dem wàcc ca Makkatal Mukarrama. Mën nga dal di umra. Kon période année bi 12 mois yëpp mën nga ci def umra.
Umra.
Umra nag ni ñu koy defee yomb na. Juróomi point yi daal boo ko ci jàppee, boo demee doo sonn.
Doo sonn.
Te yow mii may déglu xamuloo ndax di nga dem déwén wala déet, parce que fi day bettaat. Mën nga jékki-jékki ñu ne ah, avion baa ngi nii kat, ñu ne nangam, aca yaa ngi war a dem umra.
D'accord.
Te sax à part loolu, même bu la wóoroon ne doo mos a dem sax, xam-xam nga dafay baax, ndax xam sa ponk diine dafa bokk ci diine. Umra la ci jëkk mooy nga yéene. Yéene ci umra nag mooy li ñuy tuddee armal. Waaw, boo déggee armal rek xamal ne égal à yéene.
Yéene.
Mais dafa am na ñu koy defee, dafay ànd ak jëf daal. Mooy balaa ngay dugg a Màkk. Yaa ngi fàttaliku bi nga jógee Madina. Bi juróom-ñetti fan yi jeexee ba nga jógee Madina.
Da nga jaar Biir Ali.
am na fu ngeen wàcc. Abyaaru Ali.
Voilà.
Bi Sénégalais tuddi ko biir
Biir Ali. Nga ne nu mu tudd? Mu mel ni Charles daf ñuy def signe, xam naa oustaz.
Waaw.
Lii gën mooy Waaw, lii gën mooy ñu teg fa suñu baaraam, man ma gëstu ji ko.
ñu teg suñu Voilà.
Bu subaa mu ñëw wax la lan la nit ñi wax.
Voilà.
Yow nga teg ko parce que waxtu mi ngi ñuy dab.
Mu ngoog, kon dañuy teg baaraam foofu.
Mu ngoog.
Après bu ñëwee ñu wax, nga wax.
Waaw.
Ci sa gëstu.
Mu ngoog.
Umra nuñ koy defee.
Nuñ koy defee. Kon laaj baa ngoog, umra naka la ñu koy defee bu subaa? Ah, yéen ngeen woote tamit ñu xool, ñun ñëpp ñu bokk gëstu, ma wax ci la ma ca xam, oustaz leeral mbir mi. Kon oustaz, kon xam naa kon dig daje suba incha Allah.
Incha Allah. Kon ñu sant Charles, xaw ma ñoom dog nañu wala doguñu sax.
War naa
ay jàmbaar lañu, ndax bu ñu tàmbalee heure bi moom dañuy dem ba surtout sa gan yi tey.
Mu ngoog, waaw, mu ngoog, mu ngoog.
Sa ñaari gan yi tey.
Sama ñaar muy Mame Makhtar Gueye ak ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Ndoye.
Waaw, kon dina am solo.
Dina am solo. Kon mbokk téléspectateurs yi, jërë ngeen jëf. Kon suba ak jàmm incha Allah ñu àndaat ak oustaz, ñëwaat ci naka la ñuy umra, waaye dina jox rendez-vous léegi rek à partir de 22h30 jëm 23h nag.